Jullit yi, mbokk yi topp West Coast fii ci Kootu, seen jataayu firi Alquran ci làkki olof, ngeen ànd ceeg seen mbokk ci Yàlla, Baay Muxtaar Ture. Muhammadul Amin Caam moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Ñi ngi woon ci suratu Taaha, ñi ngi woon ci diggante yonent Yàlla Musa ak Haaruna ak Musa Samiri, jàmmkatab xelam bi. Xisa boobu démb biñ ko jeexalee, ñi ngi yëkkati woon jataay bi ci aaya tawhid yi borom bi di wax ne keroog bis boobu muy appointment bi mu jox ñépp, ñépp dinañ ko ñëwal ci melokaanu jaam, moom rek muy Yàlla. Mu ne keroog ku ñëw te isiwaale gëm Yàlla, sa affaire dina baax, waaye ku ñëw nga isiwaale bokkaaleeg borom bi tabaraka wa taala, affaire bi du baax. Fa taala allahu malikul haq. Borom bi noon na ko bul yàkkamti bu ñuy wàccee alquran ji Jibril di jàng, bul di yàkkamti, yow kay déglu rek tey wax rabbi sidni ilma, Yàlla yokkal ma xam-xam. Su boobaa Yàlla dina la yokkal xam-xam te dina la jàngal ba doo fàtte. Sa nuqri'uka fala tansa illa ma sa Allah. Mangoog foofu lañ yëkkati woon démb jataay bi. Ñi ngi wax mbooloo mi yépp ne ñi bokk gëm ne téere bii ñuy jàng mooy alquranul karim fi kitaabil maknuun laa yamasahu ila almutahharun tansilun min rabbil alamin kitaabun ansalnaahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatasakkara ulul albaab. Téere la boo xam ne ku ko waxtaanee wax nga dëgg, ku ko xàttewoo màndu nga, ku ko def imaam jub nga, ku ko barkeloo Yàlla barkel la. Aaya bii ñuy dugg tey, kóllëre gi doxoon diggante yonti Yàlla Aadama ak borom bi la. Aadama Yàlla daf koo bind ci melokaanu nit, def ko melokaan wi gën a rafet ci mbindeefi Yàlla yi, nga xam ne taxawaay bu jekk la am. Mu dëkkal ko àjjana, na ko lekkal ci garab yi, ci meññeen mi lu la neex, ba mu des benn garab laa la fi aaye, bul ko laal. Aadama dal di fàtte, seytaane man ko, mu lekk garab ga ko Yàlla aaye woon. Yàlla génne ko, na ko toxul nga dem wàcc ci suuf, toxul ci maqaama mi nga dellu ci meneen maqaama, comme li ma la aaye woon def nga ko. Aaya boobu la borom bi di nettali tey. Aaya boobu moo wàcc tey, ci la ñuy jàng. Sama borom ne wala qad ahidnaa, kóllërante nañ ñun Yàlla, ilaa aadama, jëm ca aadama. Wala qad ahidnaa, dénk nañ ñun Yàlla, ilaa aadama, jëm ca aadama, min qablu, ca njëkk. Fa nasiya, mu fàtte, fa nasiya, mu bàyyi kóllëre ga, fa nasiya, mu firi kóllëre ga. Walam najid, doo fekk, Loo ñeel Aadama asman mu am dogu. Aadama manqué woon na dogu, ndax bu amoon dogu dëgg-dëgg Iblis du ko mën a yóbbee problème boobu de. Waaye Yàlla moo saxal ne Aadama amu doon dogu, dogum dafa manqué woon, te dogu nag dafa am solo ci mbir mi de. Walam najid lahu asma. Dogu mooy muñ. Ñoom ñëpp dëggoo koy isi. Waaw, ñoom ñëpp dëggoo koy isi, waaye manqué woon na ko. Loolu moo tax mu mel ni ku oyofal ndigaleeg Yàlla bi mu ko waxoon ne ko bul laal garab gii. Oyofal boobu moo ko jural fàtte, moo ko jural Iblis ñëw nax ko ba lekk loo ko garab gi. Sama borom ne wa fàtte lekkul isxul naa ba ñu waxee ñun Yàlla lil malaikati ñeel malaaka yi na leen usjudoo sujootal leen, sujudoo nangul leen, sujudoo màggal leen li aadama ñeel aadama. Fa sajadoo ñoom ñépp ñu màggal ko, ñu sujootal ko, illaa iblisa ndere jin iblis te mooy njiiti seytaane yi wala bàyyi jinne yi. Abaa moom bañ na ne du sujjóot, moom bañ na ne du sujjóot. Iblis dafa lànk. Fa qul naa ñu wax ñun Yàlla ne ko yaa aadamu yow aadam, bàyyil sa xel de, inna haasa naka iblis mi le nga xam ne dama ko wax ne ko sujjóotal mu lànk, ma ne ko màggalal màggalal aadama mu bañ, xadduwun noonu la lakka ñeel la de, bàyyi ko xel de, wali saw jikka ak sa soxna si Hawa, bàyyi leen ko xel de. Su ngeen ko bàyyiwut xel, falaa yuxrijannakuma, dana génne leen minal jannati ngeen génn aljana, te su boobaa fa tasqaa da ngeen texee di mooy da ngeen sonn. Ay mu ngoog borom bi tabaraka wa taala nee na xamal naa mbindeef mii di aadama, ma ne malaayika yi ñëw leen ngeen sujjootal ko. Sujjoot bi nag sujjootam màggal la rek, mooy ñi sëggal seen loos wi comme ku gis kilifa noo koy màggalee. Am na ñoo xam ne mbaxana la ñuy simmi bu dee buur yi la, am na ñoo xam ne dàll la ñuy simmi bu dee sëriñ si la, am na ñoo xam ne ñaari loxo la ñuy joxe sëggal seen loos wi, am na ñoo xam ne seen loxo la ñuy jàpp ci seen woom yi sëgg, am na ñoo xam ne dañuy sukk. Kenn ku nekk ak na muy màggalee sa kilifa, lépp baax na. Benn rek lañ xaaye mooy sëpp sa ñaari hoom yi, sëpp sa ñaari loxo yi, sëpp sa jëbi. Boobu kenn lañ koy defal mooy Yàlla, boobu kenn du ko defal doomu aadama. Waaye loolu boo gisee koy màggal mun nga ko koo def, sa papa la, sa yaay la, sa boos la, comme suñ mbokki ami yi niñ dee def police yi salut di màggal, yëkkati loxo, dóor tànk, lépp dara, lépp ci xeeti màggal ya. Doomu aadama dafa màgg, Yàllaa ko santaane. Malaayika yi ñooy mbindeef mi nga xam ne ñoom yàgg nañoo jaamu Yàlla, sell duñ mooy Yàlla. Waaye ba mu bindee aadama daf ne kaay leen ngeen màggal ko de, kii dafa jar a màggal de. Waaw, comme malaaka yi de màggal, lu tax yow doo ko màggal yow? Ah kay, dañ koy màggal. Kon seen kilifa guy ñëw nga jóg taxaw tàcc ko, dara nekkut ci. Jël sa ñaari loxo jox ko, dara nekkut ci. Sëggal sa loos wi, dara nekkut ci. Waaw, même boo fekkee mu toog nga sukk sa ñaari tànk yi dog koo nuyu, dara nekkut ci. Waaw, simmi dàll yi dog koo nuyu, dara nekkut ci. Sëriñ bi nag moo daan wax ne mbaxana la ñuy simmil buur, dàll la ñuy simmil kilifa diina. Kilifa diina dinañ leen di simmil mbaxana, waaye xam naa ne loolu ci mbëggeel la rek ak kii xër rek, waaye kilifa diina jarul simmil mbaxana, déedéet. Kilifa diina dàll lañ koy simmil, buur la ñuy simmil mbaxana. Moo tax nga dégg ñaan fa mbaxana nekkee benn. Waaw, mbiri buur te li ma namm ci buur du président bi, waaye mooy ci àtteekaay ba rek. Kon nag Adama, Yàlla nee na malaayka yi kaay leen ngeen màggal ko, ñoom ñépp ñu ñëw màggal ko, su jootal ko su jootab lunku, maanaam wan ko ne ko kilifa nga. Waaye Iblis mu ne maa lànk, man bokkuma, ndax man maa gën Adama, xalaxtani min naari wa xalaxtahu min tiin.
Man ci safara lañ ma bind ci tàkkat wi ànd ak leer tàng wit, moom ñi bind ko ci poto poto bi, man danaa ko sujjóotal. Ah, taasub ñëw na, kañaan ñëw na, weddi na ndigali Yàlla, booba la torox nag moom Iblis. Waaye foofa la Yàlla waxee Aadama ne ko ji nga ngóor si booy ba nga bàyyi ko xel de, kii sa noon la te day continuer nekk sa noon, moo sa soxna si di Hawa. Kon loolu la ñuy déggee ne góor ak jigéen yépp nañ taxawal Iblis muy seen noon, nañ taxawal seytaane muy seen noon. Sa noon boo xamee ne kii sa noon la, da nga koy jàppee noon, su boobaa nga mën koo moytu, bul ko fréquenté. Nga ne mais Iblis kat ñun dañ koo xamut di, mosu ñoo taseeg moom ci mbedd mi. Mais la Iblis soo ko bëggee xam dëgg dëgg dëgg, seetal sa bakkan bi. Lépp lu la sa bakkan bi di digal te neexut Yàlla te baaxut, Iblis a ngóob. Bépp mbindeef moo daje ci kaw suuf ngeen di jëflante te jaarut yoon, Iblis a ngóob. Képp koo dégg muy wax lu doxut waxam, di dugg ci lu doxut mbiram, di yàqate di dem, Iblis a ngóob. Moo xam day jëw, moo xam day wax lu doxut dëgg, day gëñ lu doxut dëgg, day rambaaje, moo xam ñëpp koo ci gis rek Iblis a ngóob ci jamono bu mu koy def. Loolu rek la. Waaye boo ko fee xaar muy naaw ci mbedd mi di ñëw, doo ko gaaw a gis de. Ndax moom Yàlla daf koo kàttanal, moo ko ñaanoon, Yàlla nangu ko. Dafay daw ci nit ki ni deretam di dawee, ni deret ji di dawee ci moom lay dawee ci moom Iblis ci jëmm ci. Ni yonentu Yàlla Muhammad wala yonentu yi nekkee melokaan nga xam ne mën ngaa topp ab yonentu di ko di sëyru ba jeex ci yonentu bi, yonentu des fi, noonu la nit di toppee yoonu Iblis ba des, ba jeex takk, Iblis des fi. Ay complet la, ay melo la rek, ku ko melloo rek yow la. Soo melloo yonentu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi, yow yaay yonentu Yàlla Muhammadu. Soo melloo Iblis, yow yaay Iblis. Sama borom ne fa qul naa ñu wax ñun Yàlla ne yaa Aadama, yow Aadama, inna haasa naka mbindeef mile bañ ne du la sujjootal, aduwwun noon la lakka ñeel la, wali sawjika ak sa soxna si Hawa, falaa yuxrijannakuma, moytu leen ba balaa mu leen di génnee minal jannati ngeen tukkee àjjana. Su boobaa fa tasqaa da ngeen texe di de, da ngeen sonn de, ay bu leen génne àjjana ji ngeen nekk. Inna lakka naka ñeel na la fi yow Aadama, allah tajooxa doo xiif fiyaa ci àjjana ji, wala taxaraa doo rafle fiyaa ci àjjana ji. Wa innaka naka yow Aadama laa tasma'u doo mar fiyaa ci àjjana ji, wala tadaa doo am naaj bu tàng fiyaa ci àjjana ji. Duhaa gi firi yor yor, xam nga naaj yépp naaj yor yor ci gën a garaaw, dafa tàng. Nii la ko Yàlla wax, àjjana jooju nga xam ne yaa ngi fi am jàmm, doo xiif, doo rafle, doo mar, dégg nga, doo fi am tàngaay, ni nga ko bëggee rek, ne la xol bu sedd rek, salaaman salaaman rek. Àjjana jooju soo moytuwul noon bi mu génn la ci de. Waaw, kii ñu ne ko sujjóotalal Aadama mu bañ, kii teel na laa woon mooy kan de, boo ko moytuwul mu génn la fi de. Lii la ko Yàlla waxoon, moytu ko de. Waaw, ma ngoog liggéeyam ba nag def na ko, ndax jaxase na Aadama bem lekk garab ga ko Yàlla aaye woon, mooy na boromam, tuub na nag, Yàlla nangul ko moom Aadama, waaye terewul génne nañ ko nag ca maqaamam aljana ma, maqaama mi nga xam ne lu la neex def, lu la neex lekk, kenn du la topp bàkkaar, doo xiif, doo mar, doo rafle. Subhanallah, maqaama moom a génne nañ ko ci léegi ci coono rek. Waaw, teye nga am dépense, boo liggéey doo am dépense, nar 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 guddeeg bëccëg. Waaw, mébét yi dul jeex, yi sotti la le du sotti, yaa ngi moom ba dee ñëw wala tële. Waaw, soo naanee léegi balaa yàgg nga maraat, léeg-léeg sax ndox du am. Soo amee leer léeg-léeg courant coupé, nga nekk ci lëndëm, léeg-léeg nga dox fa kastalu gaañu, ceene yu ci coono yu dul jeex. Yàlla noonu na ko boo moytuwut ba génn ci sama xéwal gile, fa tas xaa de nga sonn de. Ah, baax na, moytu ko de. Sama borom ne fa waswasa dal di jaax-jaaxleel ilayhi jëm ca Aadama asaytaanu Iblis. Iblis attaque na ko nag, ne ko duma la bare, Qaala Iblis ne ko yaa aadamu, yow aadam, hal adulluka, ndax duma la tegtal ala sajarati, ci garab goo xam ne alxuldi, ala sajaratil xuldi, ci garab ak béel, garab ak sax, garab gu sax, dégg nga, mooy xiwal gu sax, wa mulkin ak ngur goo xam ne laa yeb laa du jeex. Ah waay waay, loolu kay neex na waay. Iblis bi mu ñëwalee aadama, lam ko njëkk a wax daf ko ne maa ngi xam fii ñi nekk maag yow ci benn, maa ngi fi xam genn garab goo xam ne sajaratul xuldi la, boo ko lekkee sa xiwal yi dootul jeexati te sa nguur gi dootul jeex. Te xam nga doomu aadama dafa bëgg nguur. Waaw, doomu aadama soo ko falee ba mu nekk président, su demee ba ci atam yu mujj, lu mu xam lu nekk soppi loi bi pour mën a am taat tam moo ko gënal. Fokk mu jëm koo soppi rek, dana ko ceeñ de, bëggut fee jógee de. Doomu aadama hey ak a bëgg nguur. Comme nag aadama mu ngi àjjana, nguur gaa ngi neex, lépp a ngi dox. Ah, léegi bu gisee benn buxaab bu ko ñëwal na ko mën naa laa jox loo xam ne dootu fi jógati, dafay góorgóorlu rek dal di ko topp. Ndeysaan fàtte ne borom baa ko fa yóbbu. Te loolu bu mu la jaaxal, ñun ñi loolu moo ñu dal. Kenn ku nekk ci ñun xam nga ne sa gane aduna fii kenn fekkut ci Yàlla. Yow xam nga ne asamaan si suuf sii kenn fekkut ci Yàlla. Yow xam nga ne ngelaw li nga nokki nii kenn fekkut ci Yàlla. Xiwali lekk yeeg naan yi noonu, yaag moom yaag moom yaag moom, waaye terewul benn waaye mooy làngee fa la rek ñëw wala ne man maa xamee affaire bi, nga topp ko mu lay nax rek. Waaw, ñun kay gis nañ loolu ba tey. Nii la Aadama def nag, te ñun ay doomam lañ wala ay sëtam lañ. Dañ ko nax de, Aadama dañ ko nax de. Yàlla noonu na ko fii neex na de, àjjana neex na de, waaye boo moytuwul mbindeef mi ma gis dana la tromper de, dana la yàqal de. Iblis dal di ko attaque. Ba mu ñëwee lam ko njëkk a dig mooy sajaratul xuldi wa mulkin laa yëpp laa yëpp laa. Waaw, maa nga xamee jaaro boo xam ne boo ko solee, boo bëgg a tukki da nga tukki, boo rombee duwaañi duñ la gis, boo lekkee xale li jàmbur da nga mucc, doo gémmiñ du la laal, nangam nangam. Maa nga xamee loo xam ne xëy su ma la ko defalee xanaa xamula ne man jinne yi dañoo ñëw ci man, mbarat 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 di wax di teg rek, su ko defee nga topp ci da colong colongi rek, ñi lay nax rek, yaa ngi moom yaa ngi moom yaa ngi moom, bañ dugal la ci kàmbu. Fa tasxaa nga sonn nga texe hadi. Waaw, démb mooy tey rek. Aaya alquran yi du pour démb rek, pour tey, pour ñépp la, pour fépp la, pour faaw la. Ah, xiwal gu xem ne àjjana ñu jox ko aadama, mu sàggan ba benn buxaa ba dikk na ko dama am loo xam ne su ma la ko joxee soo ko laalee rek dangay sax ci àjjana dootoo fi génn. Loolu moo fi nekk ba léegi. Ah, loolu moo fi nekk ni dangay jël alquran sànni ci àll ba, jël ñaan sànni ci àll ba, jël saraxe sànni ci àll ba, dem topp ku lay nax, te kenn du la ko mën a topp nag, ndax moom rek ngay gëm. Wa mulkin laa yeblaa, mu ne ko da nga am nguur goo xam ne dootul jeexati. Yow Yàlla jox na la àjjana nga dëkk, mu ne la genn garab laa la fi aaye, bu ko mooyee lu leen neex def leen, am ngeen démocratie bu doy, nga ëlbate ku dem topp bu xaaba yi bañ génne la àjjana. Waaye waaye lii kay moo ñu dal ñun tamit nag. Yàlla waxoon na ko ko, yaa aadamu, Iblis ne ko yaa aadamu hal adulluka, ndax duma la tegtal, duma la jox xaalaa sajaratil xuldi, ci garab ak sax, garab goo xam ne boo ko xasee ba laal dootoo fi jógati, wa mulkin laa yablaa, ak nguur gu dul jeexati. Man de xam naa ko. Aadama ne ko xaay, man de loolu rek laay bindulu téere, loolu rek laa doon wut, yow danañ mën a jëflante. Iblis ne ko garab gii ci ngay lekk, boo ko lekkee dee sa affaire baax. Borom bi nee na fa akala, lekk nañ ñoom ñaar Adama ak Hawa, min ha ca garab ga, fa badat feeñ na lahuma ñeel leen ñoom ñaar saw aatuhuma seeni xawra, mooy ba ñoo lekk ca garab ga leen Iblis sant ne leen lekk leen ko, ca la seen xawra dal di, seen malaadi dal di naaw, seen xawra dal di feeñ, seen sutura dal di xaaweeku. Seen sutura dal di xaaweeku. Gaa yi dañoo gaaw ci xaawi sutura de. Waaw, léeg-léeg ñi jaxase la ci office bi wala ñi jaxase la ci kër gi ba doo xam fuy jóge. Diw sàngam moo la def nii, moo la topp. Waaw, diw bu la baxut nangam nangam moo la yàqal, moo yàq sa doom ji, moo def nii, moo def naa, yow nga topp xale bi da ñarax ñaraxi rek, yaa ngi moom rek.
Ba sa sutura xaawee ko. Dellul ca Yàlla nga noppale ko. Ku la ko waxul daf lay nax. Fa baddat lahuma sawaatuhuma, ba ñoo ànd ak buxaaba bay di Iblis, bam jox leen garabam ya, bam jox leen lam leen jox, bañ ko lekkee rek la seen dañoo jékki-jékki rek benn ngelaw moo ñëw naaw rek dal di yóbbuwaale seen yére yi. Xamatuñ yére yuñ sol, ñoom ñu def yaramu neen ci biir àjjana. Xanaa fa la gàcce xem, kilifa gu def yaramu neen fa la gàcce xem. Lii la Alquran jàngal. Fa baddat lahuma sawaatuhuma wa tafiqaa, buur ne ñoom ñaar, yaxsifaani ñi ngay dégg nga muur alayhima ci seen kaw mim waraqil jannati, tukkee ci xobi aljana, ñi ngay dog ca xobi aljana ya di ko muur ci seen xawra yi, ndax malaan ya dem nañ. Waaw, ñi ngay daw di tungi tungi rek, garab guñ gis fàq ci di nëpp ci seen kaw bañ nit ñi gis leen, ñi ngay nëbb seen xawra, yàqu leen nañ, Iblis yàqal na leen. Yàlla mu ne waxansa mooy na Aadama rabboo boromam, fa xawaa mu beew. Aadama réer na, beew na, la ma ko aaye woon def na ko, ànd naag sama noon ba ak noonam ba, yàqal na ko de. Nañ bàyyi suñ xel ci Alquran. Alquran moo noppale, nañ ko bàyyi xel. Kenn aayewul la nga uti ñaan, kenn waxu la ne bul uti garab, kenn waxu la ne bul faju, waaye xamal fooy dem ak ci looy dugg. Soo ko defut di nga yàqal sa bopp de. Lii la Alquran di jàngale. Comme nag ñun dañuy jàngale te Yàlla rek a tax, suñ waxul Yàlla rek dañuy perte de. Kuy jàngale te jëmmi Yàlla ji rek moo tax nekk mbindaani Alquran, soo joxul nit ñi dëgg gi rek da nga perte, da nga perte tey, boo ëllëgee nga perte. Soo waxee nit ñi dëgg gi nag, luñ la jox baax na, buñ la joxut sax da nga am Yàlla. Alquran moo ko wax, nee na Iblis moo ñëw attaque ko na ko am naa loo xam ne boo ko laalee dootoo fi jógati. Loolu fu mu am? Loolu fu mu am? Nguur gu dul jeex fu mu am? Ah, sax daf fi am. Yàkkamti rek, waaye bañ ko lekkee, fa badat lahuma sawaatuhuma, ñoom ñëpp seen xawra feeñ, seen sutura xaawee ko. Te sutura am na solo de. Moo tax mag ñi ñaare seen ñaan fu ñu la daan ñaanal, surtout magi Saalum, Yàlla nañu Yàlla defal sutura. Sutura moom duñ ko fàtte mukk. Sutura dafa baax de. Jaam bi na la romb rek ak ay yéreem, na nga ko fekk ci kër ga rek, ci biir njaboot gi, waaye bul jéem a xam mukk lan mooy affaire am. Sutura baax na de. Yàllaay sutural jaam bi, mu doxi soxlaam guddi ñëw, bu bët setee kenn du ko xam. Waaye bu Yàlla wu ñëwoon sutura yi muy xay. Léegi nag bu la Yàlla suturaalee, dangaa suturaal sa bopp. Waaye yàkkamti rek. Waxansa Aadama rabbuhu fa xawaa. Yàlla mu ne Aadama mooy na Yàlla, beew na. Waaw, gannaaw ga nag tuub na, ba mu xamee ne lim def du noonu, moom am na sens, tuub na, dellu na gannaaw, dal dina Yàlla: rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Yàlla, tooñ naa sama bopp, soo ma baalalul affaire bi du baax de, danaa yàqu de. Tooñ naa sama bopp,